Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay sëriñ bi, na ngeen def? Kay Faal Faal, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulillah. Waaw, xam naa mbir mi moom lu jëm ci ba xam lislaam bi muy dugg ci Sénégal ak tasawuf la fi àndal dugg wala àndu feek tasawuf dugg. Sama gaa ñi bari nañu lool li ñuy tarax masala moomu saa su ne, dale ko ci seen kilifa yi ca kaw a kaw ba ca ña ca suuf. Man nag masala mi moom dama ko yàgg di tàngamlu. Tàngamlu gi it la ko waral mooy dama xamut lan ban njariñ lay am, lan mooy loo xam ni yan bani ala kawni l islam daxala fi Sénégal ala gayri al mashayikh suufiya, ala gayri aydi al mashayikh suufiya, sawaan ñoo ko fi dugal wala dugaluñ ko fi, wala al islam gu ànd ak tasawuf moo fi jëkk a dugg, wala geneen lislaam, wala lislaam gu àndul ak tasawuf moo fi jëkk a dugg. Ñaar yëpp jàpp naa ni siyaan. Li tax ma ne benn la mooy ni mbooleem ñi nga xam ni ñooy tanwiir weneen wàll wi ne lislaam bi muy dugg Sénégal ña ko fi dugal duñu woon ay suufiya après, bu dee duñu ay suufiya après, ndax ñoom ñooñu ñu ne ñoo ko fi dugal te duñu ay suufiyu, ndax mën nañu ci tuddal kenn benn nit boo xam ni boroom xam-xam la woon, nitu diine la woon, boo xam ni mi ngi doon jàngale di tasaare lislaam ci Sénégal lu jiitu Alqaadi Amar Fall ak ñooña nga xam ni génération boobu, Alaaji Maam Alaaji Malick Si wala Imam Malick Si Bundu, génération boobu, ndax mën nañu cee tuddal kenn ci ñoom, wala ñu won ñu ay mbindam, wala ñu won ñu am njàngaleem? Amut kenn kuñ ci mën a tudd. Na am amoon na fi ay boroom xam-xam la shakk, waaye ana ñooñu ñooy ñan? Nu ñu tuddoon? Nan la ñu tuddoon? Ana lu ñu bind? Ana la ñu daan jàngale? Ci ban madhab lañ daan jàngale? Ci ban pas-pas lañ daan jàngale? Mais loolu tarx la boo xam ni lii nga xam ni moo fi nekk du loolu, waaye lan la? Kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax, kenn du la fi tuddal kenn. Lu jiitu génération Alqaadi Amar Fall boobu amul kenn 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 kuñ la mën a tuddal ne diw mi ngi woon barab sàngam, lii la bind. Peut-être ay tur yoo xam ne mënuñu laa wax dara ci ay juhudam, dara. Yooyu man dama jàpp ni du lu am solo. Li am solo mooy juhudi Alqaadi Amar Fall, ñëpp gis nañu ko, xam nañu ko, ak benn benn ci génération am. Juhud yi nga xam ni moom la sunu yeneen machaayix yi def, génération yi jiitu génération ñoom Cheikh Alxaaji Malik, Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Abdoulaye Niass, génération bi ji leen jiitu seeni juhud ba jiitu ñooñu, peut-être ba ci Alqaadi Amar Fall, ñooñu seeni juhud ci njàngale, ci mbind, am na ci loo xam ni xamees na ko. Waaye lu jiitu loolu, ana ku ñu xam benn lenn lu mu mas a def ci ni moo jàngal, moo nekkoon barab sàngam, moo daan jàngalee nangam ak nangam ak nangam, wala moo bind nangam, wala fii ak fii la tasaare lislaam? Xamuñu ko. Ñoom ñooñu nañ ñu indil kenn ci seeni kilifa ñoom koo xam ni kaana daa'iyatan ila salafiya. Sunu mag ñi fi nekkoon day kaanu min ahli sunnati wal jamaa, min ahli sunna ci aqida, min ahli sunna ci suluk at tasawuf, min ahli sunna it ndax kaanu yantamuuna ila al madhabi al maliki. Loola moom mooy li wér. Ñi jàpp ni am na mazhab bu fi jiitu mazhab Malik, loola it amut dara lu koy firndeel.
Kenn mënu cee tudd benn doomu aadama buñ la ne kii kat mi ngi fi woon te pas-pasam te mazhabam bi mu doon jaamoo Yàlla mooy mazhab beneen bu dul mazhab Malik. Ay mazhab Awzaa'i naam amoon na, waaye du woon fii, ca Andalus la yemoon. Mazhab Malik teel ko faa jële lool. Mazhab Ibadiya it amoon na cay jamono, waaye boori Maghrib la. Ñun Sénégal la ñuy wax, Sénégal ak li nga xam ni moom ca pàcc ba nga xam ni Sénégal da caa bokkoon, mooy impératoriyati Mali. Foofa la ñuy wax ñun. Kenn mënu fi indi benn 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 firnde buy wane ni diwa ngi fi woon te doonul woon ab maliki, wala diwa ngi fi woon te doonul woon ab mutasawif, wala diwa ngi fi woon te doonul woon ab ashari. Amul, kenn mënu ci tudd kenn. Ay loolu taxmin la rek, dadul xam-xam. Xam-xam da nga koy teg ci ay preuve. Ya ñuy wax yëpp amul dara lu ci tegu ci preuve. Ay taxminaat la ak ay nattaab leeg ay amaana fii la jaar, fii la jaar. Murabitun yi ñuy wax kaanu mutasawifa, kaanu mutasawifa, loolu amul benn sikki sàkk. Ay nitu suufi yu la ñu woon. Jéem a tabrir wax ni dañu ribaat bi ñu yoroon nag bokkul ak ribaat yooyu yëpp ay waxi kese la, ay waxi kese la. Li wér mooy ni kaanu mutasawifiin, loolu moom mooy li wér. Diraasaat yi nga xam ne defees na ko ci ñoom lépp loolu lay wane. Dul ñi nga xam ne bëgg nañu déformé waat, soppi waat tëgginu taarix wala bindaat taarix. Ala kulli xaal, man jàpp naa ne tarxa boobu solo si dafa néew solo lool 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 sax. Ndax ñu fi dugal lislaam ay suufiya la ñu woon, wala ndax mag ñi ay mutasawifun suufiyanke tasawufa jiitu Sénégal wala jiituwul Sénégal? Après bu fi jiituwul, waaye ñi ko fi tasaare te ñu mën a teg ci ñoom loxo ne diw ak diw ak diw seeni juhut ci wàllu njàngalem diine lii la, wala seeni juhut ci tasaare lislaam mi ngi nii, ñoom ñëpp kaanu mutasawifin. Nañ ma indil kenn kenn nag, tuddal ma benn tur rek. Ndax boo jógee ci murabitun yooyu ak loola ñu xam ci ñoom, bu ca weesoo génération yi leen topp daanaka xamuñ ci ñoom dara. Munuñ ci tudd benn boroom xam-xam nga ne kii ab sénégalais la te lii la doon dund, lu dul ak tasawuf, lu dul al aqida al ashariya. Day delluwaat rek ci li may wax lu bari, mooy ñun Sénégal problème bi ñu am ci sunu wàllu taarix mooy dañu bëgg a dagg Sénégal ca fa mu bokkoon, foofa nga xam ne dafa am xadaara, am civilisation bu yàgg, muy impératoriyati Ghana ak impératoriyati Mali, mamlakat Mali. Xadaara yu yàgg yooyu nga xam ni Sénégal benn pàcc la woon ci biir xadaara boobu. Da ngay gis ni dëgg-dëgg dagg ko, dagg Sénégal, beral ko ak taarix ci lu mu mën a doon, dëgg-dëgg boo sukkandikuwul ci li am ci Mali, ci taarixu Mali, ci taarixu Ghana, impératoriyati Ghana, doo sori, mënuloo sori. Alxarakatul fiqhiya ci Soudan al Gharbi, boo demee yër téere boobu, da nga fay gis ay boroom xam-xam yu yàgg, yu yàgg lool, yoo xam ni ñu ngi doon dund ci alqarn althamin alhijri, ñi doon dund ci alqarn al ashir attaasi, ñi doon dund ci alqarn al ashir alhijri, muy Mali ji ci sunu wet. Ñii am nañu ci sant Cissé, am ñu ci sant Dramé, am ñu ci sant Saaxo, am ñu ci sant Daabo, am ñu ci sant Kebe, am ñu ci sant Jaxate. Yooyu boo demee ci téere boobu da nga leen gis ñu doon ay ñu yàgg par rapport ak ñun li ñu xam ci sunuy boroomi xam-xam fii ci réew mi, xam ni daanaka xawu ñoo mën a weesu Qaadi Amar Fall. Kon sunu taarix mooy taarixu Mali ci jamono yooyu, sunu taarix mooy taarixu Ghana ci jamono impératoriyati Ghana. Kon Sénégal amut lu ñu fi mën a wax lu dul ni diine l'islam bi ñu xam fii ak tasawuf la àndal, kenn mënu leen a teqale, kenn mënu leen a teqale. Bu nee tasawuf nag, waxuma turuq yi comme ni mu tashakkule ci jamono yi nga xam ni al qadiriya, al muridiya, tijaniya, chazaliya, tashakkul gii moom waxuma ni nii la demee woon booba, waaye tasawuf bi maana tasawuf al junaydi gi nga xam ni moom moo amoon, ñoom Sahl ibnu Abdullahi Tasturi nañu doon dunde tasawuf, xam ne ay sufiyanke lañu woon. Loolu la Sénégal masa xam, musuta xam leneen ci wenn dundin ci wàllu dina wudut woowa.
Man daal sëñ bi Fall, lii daal laa ci xamoon loo xam ni mën nañ la ko wax. Waaye tarax bi daanaka du tarax bu am solo, du tarax benn bu am solo. Waaw, tasawuf fi jiitu, déedéet, tasawuf jiitu fi di ci def ay muxaadaraat ak yooyu après, bu dee jiitu fi après léegi nag, waaye tasawuf moo ko fi tasaare ndax ñoom lañ fi xam, ñoom lañ mën a tudd. Loolu daal mooy wax ji. Jërëjëf, lii moom man jarut ñu ci guddal sax. Barakallahu fiikum wa nafaa bikum, shukran.
Rahmaani rahiim, alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq, di ko ñaan mu may ñu ixlaas. Audio bi ñu bokk àndal tamit audio bu duré 9 minutes 59 secondes, ki nekkal Abdou Lahad Sané. Dañ ko indi rek ngir dañ ci am ay taxaw seetlu yu gàtt. Moo liñ ciy wax du gudd ndax audio bi dara xam-xam nekku ci, borom dafa wax rek daal di sànni. Dafa wax mbir yi nga xam ne moom noonu la bëgg mu amee, mooy moom li mu jàpp te bëgg mu amee noonu, loolu la jël daal di koy def li nga xam ne mooy li nga xam ne moo am. Fekk na muy wax ak li am wuute na lool. Yàgg naa di wax nag, saa may wax ci moom dinaa faral di jiital benn mbir ne Abdoulaye Sané, te li muy wax ni nag waxuma ko ngir tooñ wala ngir ñàkk li nga xam ne mooy insaaf jëmale ci moom, wala ngir ne nañu bokkut pas-pas. Waaye li ma ko wax ni dama ko gëm te dafa may lay yu bari, te à chaque fois su ma waxee rek indi naa la lay yi wane loolu. Mooy ne Abdoulaye Sané bokk nañu jàkk jaxase ñu ma xam, ñu wax ci xam-xam tey jaxase bokk na ci lu mu jël rek, moo xam ci wàllu diine la, histoire dafay jaxase. Li muy wax sa ne moom mooy domaine am, su ci waxee daal di koy jaxase. Yàgg naa ko leeral naa ko fii ci ilmul xadiis, ci usulul fiqh, mais rawat na ci lex mooy histoire, ndax histoire du domaine am. Histoire la fekk nit ki mën na gëstu ay mbir daal di koy daal di am lu mu ci xam mën ko wax, waaye nag am na loo xam ne faaw nga jàng ko. Du doy rek nit ki daal di nekk historien rek, mooy saa bu nit ñëwee rek, saa bu masala ñëwee rek bu daal dem daal di ciy gëstu daal di ñu indi. Waaye histoire dañ koy jàng, loo xam ne dañ ci spécialisé wu. Moom nag lii du spécialité mooy histoire, waaye sax nag gëstu gi war du ko ci def, ndax lii muy wax nii tey ci audio bii nii, te mooy li mu ci ëppal solo, mooy jëm ci almurabituun, jëm ci les Almoravides. Su fekkoon ne gëstu na tuuti rek ci masala bii nii, du ko jàpp naa ne bokk dina ko jomb taxaw di ko wax, te xam ne am na ñu xam ñu koy déglu. Gis naa tamit ku mel ni moom Bakary Samb tam def lu mel noonu, bind lu mel noonu, mu nekk lu doy waar. Xaw ma malhonnêteté intellectuelle la, xaw ma ñeme Yàlla la, wala mu nekk ñaar yëpp. Moo tax xam naa fekkoon na ma koy nasiha ci fekkee dina jël ci man nasiha, fekkee ne dina jël ci man li nga mooy orientation. Li ma koy nasiha mooy mu fexe ba teg ci wetam, mooy te loolu bépp sàkkatu xam-xam ba nit koo xam ne nit ñi yenn saa yi dañ lay faral di joxoñ, jàpp ne borom xam nga, di ñëw ci yow di laaj, nga teg sa wet moom la sori laa diri, mooy loo xamut ne xaw mu jàpp ne lépp noonu laaj dañ ci war a tontu. Te nga laay bul fexee buñ la jàppal ne yoon ba nga nekk, buñ la teg, buñ la dugal ca waaye di mooy bëgg laa def ci position boo xam ne lépp laa yaa leen koy lijjantil. Déedéet, soo ko defee da nga dugg ci nguuta gu am doo ci mën a génn, te moom ci ngay dugg foo toll nag moom nga duggaat ci li nga wax ne histoire. Mooy leen fexe ba suñ la laajee xamu nga ne xaw ma lii nii du sama domaine, dem leen wëri koo xam ne lii mooy domaine am. Waaye loolu ak defaru la bokk. Boo xam ne dañuy faral di wax naan képp koo xam ne sa lépp luñ ko laaj, ngeen ci borom dañuy wax naan koo xam ne luñ ko laaj mu tontu ca kooku wérut. Ma cay dolli, koo xam ne luñ ko laaj mu tontu ko, kooku dese naa ragal Yàlla sunu borom. Kon li gënoon yomb mooy nga ne waa ji laa adri, daal di coupé téléphone, wala fekkee message vocal nga yónnee ko laa adri, xamuma, ndax xamoo te moo feeñ ci sa wax ji li nga xam ne xamoo ci dara. Ndax su fekkoon ne gëstu nga tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy histoire bi, nga xam ne nga jàng ko nag, wala ma nga spécialisé wu ci, doo mën a taxaw ci kanamu nit ñi di wax ni rek daal di al itlaq itlaqan hakada, daal ne almurabituun ay suufi lañ woon ci nag ànd ak dëgër fit goo xam ne noonu lay defee nag, moom day faral di dëgër fit lool ci li muy wax hakada. Almurabituun ay suufi lañ hakada, koy ñor daal di sànni daal di dem yoonam.
Képp koo xam ne xam nga histoire li nga xam ne mooy les Almoravides, man bu may def li nga xam mooy master ci histoire du Maghreb, mbokk li ma njëkk a frappé te professeur yi ci liñ doon gën a insister mooy ba ñëwee ci ba nekkee ci jamono li nga xam ne moom mooy al-murabitun, mooy taxawaay boo xam ne taxawaay boo tar la ñoom sa extrémisme ñu koy tuddee jëm ci yenn téere yi ba egg ci taal ko, parce que dafa siiw lool, siiw koo xam ne nit ki du am sikke sàkk ci ne aqallu shay li nga mooy am na ci jamono joo xam ne ñoom moom dañ doon xeex tasawuf, waxuma ñu nekk ay suufi, ma egg ci taal ay téere. Soo wëlbatee ko ci wet gi nga xool al fuqaha yi nga xam ne ñoo leen doon ibbee ak seeni bind ak la tax ñu wax ba ñu taal téere boobu, nañ ci ñëw téere bi ñu taal ak la ñu tudd. Fekkoon nit ki gëstu nga tuuti rek doo, su fekkoon ne sax da ngaa jàpp ne am na loo mën a tuddee tasawuf ca ñoom, di nga am benn mbir sa say wax dina am benn nuance bu ci am, waaye ñëw nii daal di koy sànni nii rek mooy wan ne ki waa ji li muy wax ni dara xamu ko ci xaqiqatan. Ndax waxuma al murabitun nekk ñàkk nekk ñàkk nekk yoo xam ne mooy suufiya, ñàkk ñàkk nga nekk tasawuf, waaye la siiw sax nag far nag képp kuy tàmbale mbir xam ko mooy xeex gu doon xeex loolu. Ba sax ñu bind ci mbir mi, ñu bind soo doon gëstu xool rasaa'il yi nga xam ne moom lañ ci indi, ña sa gëstukat yi la ñuy indi mooy naka la tasawuf naka la def ba résister ba mën a continuer exister ci Andalus ci jamono al murabitun. Xam ne débat bi se pose même pas, débat al murabitun ay suufi lañu woon, loolu ça se pose même pas sur le milieu, dans le milieu intellectuel. Ce qui se pose kay mooy ñoom nan lañ def mooy tasawuf ak lan ci yan yoon lañu jaar ba jamono al murabitun deewuñu far, ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñenn ci buur yi wala suñ ko tuddee buur wala umara dynastie bi amoon jëm ci li nga xam ne mooy al murabitun. Kon jëmmi ñëw daal di wax ne rek sàtti rek daal ne murabitun ay suufi lañ, loolu lay tey firndeel ne waa ji li mu xam dara. Su fekkoon ne dinay far di wax la adri, dina faral dina ko génne ci wax yu mel nii mu daal di mu ñëw di wax. Maa ngi gis tamit ko mel ni moom ci Bakary Samb, beneen waa joo xam ne maa gis ko malhonnête intellectuellement comme moom, mu bind lu mel noonu tamit ne day renvoyer xawma ci chroniqueur al Bakri ci luy firndeel foofu ne al-murabitun ay dañoo nekkoon ci li nga xam ne mooy tasawuf. Gis naa dem beneen docteur di wax ne sax al-murabitun dañoo amoon sax lu ñuy wax tasawuf ci musta ci suufiya lañ nekkoon, waaye dañuy wax ne amoon nañ seen doxalin mënoon na nekk li nga xam ne mooy doxalin yenn ci suluk, mën nañ ko tuddee ci suufiya wala mën nañ ko askanale suufiya. Am na foofu la njëkk a taxaw ndax loolu lu jar a leeral la, ndax day indi lépp su lu bare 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 bala ñoo ñëw ci li nga xam ne mooy liy firndeel ne li nga xam ne dawlatul murabitin, li nga xam ne mooy les almoravides dañ doon combattre suufiya, teg ko ci li nga xam ne moom le livre histoire yi indi yi ci jiitu nag ak seeni borom xam-xam fuqaha yi nga xam ne ci ñoom lañ doon dellu ci jamono jooju, ñoom mawqif yi amoon jëm ci li nga xam ne mooy ci tasawuf ak li nga xam mooy suufiya. Lu amul werante nu mooy ne dawra bi nga xam ne mooy dawlatul murabitin da doon xeex li nga xam ne mooy ilmul kalaam, da doon xeex tam lépp loo xam ne dafay jëm ci li nga xam ne mooy mbir yi nga xam ne dañ ko dëxañ ci biir tasawuf, mooy ilmul batin, al mukashafat ila axiri, xeex boo xam ne gu siiw la, bal sax egg ci exécuter ay nit yu doon défendre loolu. Lu siiw ci loo xam ne da ngay joxoñ, da ngay tàmbalee doo xam ko, ne ko da ngay dugg ba ci biir doo koy dugg xam. Waaye balaa ñu ci loolu foog nit ñi bàyyi xel benn mbir, mooy lii di baatu as-suufiya wala tasawuf. Foog ñu xam ne lii di tasawuf, foog ñu xam ne mustalax la, mais mustalax la su fekkee dañ koy utiliser foog ñu xam ci époque bu nekk ak jamono ju nekk, mun nga sa gox mu nekk lañ ci jublu, ndax li am solo du doon mustalax bi, mooy lañ ci jublu moom mooy li am solo.
Li nga xam ne mooy mustalahu li nga xam ne mooy tasawuf, nga ne suufiya, ñetti mbir yi dañ ko ciy jublu. Dañ koy wax daa ciy jublu mooy mujarrad az-zuhd, ñeen ñi di wax suluk, mooy ab doxalin boo xam ne ci nit ki digganteem ak boroom la jëm, digganteem ak moo ne nga nag moroomam, digganteem ak li nga xam ne moom mooy àdduna. Am ñu tuddee loolu, ñenn ñi di ko tuddee la mooy zuhd, ñenn ñi di ko tuddee suluk, ñenn saa ñu tuddee ko li nga xam ne moom mooy at-tasawuf. Su boobaa dañuy gis ne kon loolu istilax boobu as-suufiya wa tasawuf comme mustalax, comme terme boo xam ne la muy askanale, la muy joxoñ mooy suluk, la muy joxoñ moom mooy zuhd. Nekkut lu ñuy jël di ko daal di féetale ab kuréel wëlis beneen kuréel, ndax loolu lislaam la. Nekkut lu ñuy jël di ca ràññee kuréel akub kuréel, ndax soo demee ci téere yi nga xam ne ñoom ñooy bind ci al maqalat al islamiyya, nga jël bu Abul Hasan al Ash'ari wala bokk ci nga jël bu Shahrastani wala bu Ibnu Hazm, ci seeni tàmbali dañ lay wan ñi nga xam ne ci nañuy basé woon ngir daal di taqale li nga xam ne mooy kuréel yi, daal di mën a ràññee bii ab kuréel la, bële ab kuréel la, pas-pas bii la kuréel gi am, pas-pas bii la kuréel am. Bokku ci mukk kuréel goo xam ne dañuy wax ne lii tax ñu tuddee ko kuréel sàngam mooy ne kuréel googu noonu ñoom dañ lay xamee zuhd wala am doxalin ci wala suluk moo tax ñu tuddee la kuréel. Bàyyi xel bu baax. Kon su fekkee noo jël li nga xam ne mooy mustalax suufi comme luy delloo ci zuhd, suñ ko tuddee ñenn ci borom xam foofu noonu nekkut luy tàqale bañ mën a wax ne kii dañ ko joxoñ ngir daal di koy tasnif ci ab kuréel. Kon ka ñuy wax suufi mën na nekk ab salafi, ndax lañ ci jublu rek mooy mbir boo xam ne lenn la ci lislaam la mën naa gën a fës ca moom. Ndax ci jamono ñoom leen doon tuddal ubbaad, jaam côté Yàlla yi. Dante ña nga xam ne ñoo ne sa des tamit benn kuréel doo wax ne ñoom duñu ay ubbaad, duñu nekk ay jaam côté Yàlla, waaye dafa am luñ gën a am ay nit ñoo xam ne dañoo feeñee loolu, ñu leen koy jox tur woowu noonu. Kon su fekkee dañoo jublu ci li nga xam ne moom mooy jël suufiya wala tasawuf, jublu ca loolu, du doon xam-xam mukk nit ki ñëw di ñuy wax ci nit wala ab mbooloo ndax ay suufi lañ, mu jàpp ne en tant que mbooloo mu am xam-xam, mu jàpp xam ni ñuy tasnifee, mu xam muy delloo ni mbiree ci li nga xam ne mooy suluk. Mais ba ñuy jox suufi tasawuf di ko tuddee suluk, suñ ko itlaqee ci kenn, nekkut tasnif ko ci benn kuréel. Su boobaa mën ngaa fekk ca ci ñi nga xam ne ci ahlu sunna lañ nekk, salafiya, nga fekk fa ñoo xam ne mën nañ itlaq ñoom li nga xam ne mooy suufiya ci feeñal gi ñuy li ba loolu gënee fës ci ñoom. Nekk ñoo ko dàq def ñeneen ñi des sax ñu tuddee loolu, mais day fekk ne loolu mooy li gën a li nga xam ne moo leen dominé ci ñoom, mooy li nga xam ne moo gën a fës ci ñoom, moom mooy la dominé ci ñoom. Mën naa féetee kaw xam-xam nga nekk, am na keneen koo xam ne mi ngi def ca ñoom, mi ngi def lu raw ñoom la ñuy def, gën leen nekk ci zuhd, waaye nag koo xam-xam a gën a moo gën a fës ca moom ak nekk ci xam-xam. Kon mu nga fekk ca ñi nga xam ne ñoom ñooy keneen koo xam ne pas-pasam lu bon la, mu nekk ñu tuddi ko suufi, kenn di nekk pas-pasam bu baax ñu tuddi ko suufi, ndax lañ jublu rek mustala bi fii nii li ñu jëm mooy li jëm ci zuhd. Moo am suufiya ñu koy tudd wala tasawuf, am luñ ci jublu leneen, mooy ñenn ñi di ko tuddee suufiya alxuraafiya, mooy ñi nga xam ne ñoo ko ŋàññ, xam ne lu ŋàññ la. Am ñu ko tuddee suufiya alfalsafiya. Suufiya xuraafiya googu nag, suufiya falsafiya googu nag moom day dugg ci lan mooy tasnif, ndax dafay làmboog mbir yoo xam ne suñ demee ci kuréel yi tasnif dama ñuy làmboog ñoom, ndax ci suufiya alxuraafiya googu ci la baatiniya di dugg, nga xam ne yem loo xam ne ñoom baatin ak li mooy zaahir. Ci suufiya googu xuraafiya googu noonu si ngay mën a fekk wahdatul wujud, fekk ci li nga xam ne mooy alxulul, fekk ci al ittihaad, fekk ci mbir yoo xam ne ay pas-pas lay doon. Su boobaa boobu la ñuy mën a tasnif. Am beneen suufiya nga tuddee suufiya turuqiya, moom tamit mu bëgg di tas am benn mbir yu bees yu indi yoo xam ne ñu doon li nga xam ne mooy ñëw tariqa, am ab werd boo xam ne dañ koy jëlee ci diw sàngam ba ci diw sàngam, nekk ab yoon boo xam ne ab mbooloo lay doon.
Suufiya turuqiya googu noonu day jël dëxëñaale li nga xam ne mooy suufiya alxuraafiya. Benn wet gi day doon li jëm ci alfalsafiya, soo neexee nga tuddee ko noonu. Benn wet gi doon ci li nga xam ne moom mooy liñ jël turuq googu am dëxëñ naa ci la mooy al suluk. Su ñuy wax as-suufiya jublu ci en tant que ab firqa, jubluñu ci suufi gi nga xam ne moom lañ doon joxoñ di ko joxoñee nit ci mu jëm ci li nga xam ne mooy suluk kese, boo xam ne suluk mujarrad la, amul pas-pas bu mu lambool. Foofu noonu tasnif nekku fa, nekkul ab mbooloo, ay nit la ñoo xam ne dañoo am lu feeñ ci ñoom, mën na leen tuddee yeneen tur na mustalah kese la, nekkul suufiya. Mais suñu waxee naan mbooloo mi suufiya la, boo xam ne di ŋàññ mooy suufiya gi nga xam ne mën nañ ko tasnif, mooy suufiya alxuraafiya, suufiya li nga xam ne mooy aturuqiya. Suufiya turuqiya, soo jëlee suufiya yi nga xam ne mooy tasawuf turuqi ñu xam yëpp, am nañu koy àdd yenn saa yi begg ci 300 yi ci gën a siiw, al qadiriya, sous branche mu al chadiliya, at tijaniya. Day gis ne dafa yëpp dañ caa dëxëñ mooy suufiya al xuraafiya, dañ ko cay fekk. Soo jëlee rifaiya aydan, xam ne mooy ñaareel bi suñ ko doon tartib baad al qadiriya, da gis ñoom ñëpp dañoo làmboo li nga xam ne mooy suufiya ñu tudd suufiya al xuraafiya, li nga xam ne mooy wala boog suufiya al falsafiya. Su boobaa da ngay gis ne kon su ñu waxee suufiya ñii lañ ci jublu mooy lii mooy suufiya gi nga xam ne dafa wuuteeg, dafa beddeeku ba nekk ab firqa wala boog bokk ñu mun ko boole bokk tas nañ ko ci firaq yi. Ndax nañ koy fan lañ koy dugal suufiya, fan lañ koy dugal, loolu beneen mbir la, yenn firaq lañ koy dugal, loolu beneen mbir la. Mais dafay doon mbooloo boo xam ne rek jeex na, boo mbooloo boobu kenn mënut a wax ne suufiya sunniya, déedéet, ndax jeex na, tasnif nañ ko pare ba def ko beneen bu wuuteeg bële. Te li nga xam ne mooy werante gi am ci diggante ahlu sunna ak salafiya ci suufiya googu la jëm. Tayib, ci loolu moo tax ñuy wax. Kon du nekk ci xam-xam mukk nit ki ñuy wax ci as-suufiya, ñu ne as-suufiya, gis nga allaam bu alif laam ko ñëwee su ne as-suufiya jamono jii nii ak jamono ga nga xam ne suufiya al-xuraafiya ñoo nekk suufiya li nga xam ne mooy at-turuqiya. Su ñu waxee as-suufiya, naam, alif laam gi day doon lil ahad ad-dihni, mooy maa yatabaadar ad-dihn, maa yatabaadar ad-dihn mooy suufiya goo xam ne tasnif nañ ko pare, nekkagul suufiya gi xam ne mooy suluk. Loolu foog mu leer. Kon jëmmi mbooloo sàngam wala groupe sàngam wala nit sàngam ñoom amoon nañ leen ci suluk, loolu mooy lislaam. Loolu kenn du ko askanale ci ab di ko féetale ab mbooloo. Kon du noonu lu pertinent nit ki ñuy wax ci ab mbooloo ne ndax ay suufi lañu du suufi, xam nañ ba lañ leen jublu ci ndax ay suufi lañu du suufi, jublu ñu ci li xam mooy suluk. Loolu istilah mustalah goo xam ne xalaas doo ko fekkaat ci jamono ji ñuy ay nit di ko joxoñee nit ngir daal leen koy joxoñee te boolewu ñu leen ci li nga xam ne mooy li tax tey suñ tuddee li nga xam ne mooy suufi ñu tuddee ay suufi. Foog ñu daal di farq, foog ñu loolu foog ñu leeral, foog mu leer ci bopp nit ñi nga xam jaxas daf cee bari. Soo gisee ku mel ni Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah mu lay wax di sàngam di la tuddee asaadaat suufiya ba pare moo xam Ibn Qayyim wala ay nangam ba pare daal leen di askanale ci boppam, boole leen ci boppam, mooy ne lam ci jublu mooy li xam mooy suluk. Waaye moom day jàpp ne ñoom la ñu nekkoon amul lenn lu tax ñu mën a tasnif ca la ñu ŋàññi, tasnif leen ci mbooloo yenn dañu ŋàññi. Te loolu la muy def it, mu la muy wax it moom nit mën naa wuteeg moom ci loolu, ndax yenn saa yi wute gi du doon ci ñu faral di wax ci tanqiixul manaat, mi doon ci taxqiixul manaat. Mën nañoo wutee nag ne ko ndax sax diw sàngam yéen ngay wax sax ne moom sulu gongu mu nekkoon amul dem, amul lu mu ci raxoon luñ mën a ŋàññ ba boole ko ci mooy ci suuf yee gële nga xam ne moom mooy moom lañ jublu ci wax ji, mën nañ cee bañ a ànd ak moom. Moom ndax la muy wax ci Abdul Qadir Jaylaani, la muy wax ci al-Bistami, ñenn Cheikh Ibn Qayyim position bam Jahra bi, xataa bi ñu am ci Junayd, am nay gëstukat yoo xam ne dañuy gis ne am na ñoom lu taxoon ñu mën leen a ŋàññ, goo xam ne su fekkoon ne sax nekkut mooy digganteen njaay tey jii suuf ya gii nii, waaye am na buntu gu ñu ibbi, te loolu koy bi taxqiq. Te Abdul Hasan day bañ taxqiq, moo tax li muy wax yëpp taxqiq li ci am, moom day na dañoo war a dindi taxqiq, dañ ko war a dindi ci téere yi. Moom liy mbébétam mooy téere yi kenn du leen taxqiq, mooy taxqiq al ilmi moom daa bokk ci li muy bañ, moo tax li ñuy wax yëpp amul taxqiq. Mais bi taxqiq day gis te ku am maslak boobu noonu, maslagu ne xataa ñañ doon tuddee suufiya jamono, donte setoon nañ ci lu baree baree bari, dañu nañ ci baree bari, te maslak boobu moom la taqdis asxaas jël, te mooy li gën a mu jàpp ku bi taxqiq mooy li gën a wér. Mooy lan? Mooy ñooñu am na ay bunt yu ñu ibbi, ay ferñeent boobu lu ñu koy tuddee, yoo xam ne ibbi nañ ko, gu ñu ibbil buntu la tax naam Xuraafaat yeeg suufiya turuqiya daal di mën a dugg ci li nga xam ne mooy li ñu tuddee tey ji suufiya. Mën na am ci ñenn ña ci lañ gën a amee lu leer ci ne ñoom ibbi nañ ko. Mën na am ci ñenn ñi day doon ci benn degré bu gën a ndaw. Waaye ku settantal moo tax am na ay gëstukat yoo xam ne sax ci xatta al Junayd dañ koy askanale mbir yoo xam ne day dugg ci suufi al xuraafiya, am na ñu koy askanale ay mbir yu nëbb, am na ñu koy indi sax ab tariqa indil ko li nga xam ne moom mooy indi ab silsila, comme ni ko seen silsila ñu asanid ba ci Ali ibn Abi Talib. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax. Suñu wax suufiya tey ni ŋàññi tasawuf nangam, bu kenn di indiwaat suufiya di kon ci beneen solaa, ci beneen mustalax boo xam ne li ci jublu mooy leneen lu wuteeg tey ji li ñuy wala tey ji li ñuy wax, loolu dafay indi labs yu bare bare bare. Su di al murabituun da ay tasawuf lañ nekkoon wala lañ tasawuf lañ jublu mooy li ñu xam ba amoon nañ leen ci suluk, am na benn doxalin bu ñu amoon. Fekkoon noonu la ñu defee kon tey ñu nekk ahlu sunnati wal jamaa tey jii nii ci Sénégal, kon ñoom la ñu tuddee suufi yàlla, ñoom ñoo ëpp li nga xam ne mooy zuhd, gën a dëddu àdduna, gën a ragal yàlla ci mbir yu bari, gën a defaru ñi nga xam ne tey ñoom la ñu tuddee li nga xam ne mooy itlaq ñoom suufiya fii Sénégal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Lu ma bëggoon a jiital la balaa maa ñëw ci toj toj yi nga xam ne Abdou Lahad Sané tabbi na ci. Mooy dawlatu murabitin, mooy dynastie des Almoravides, dañ leen tuddee almurathamun, mooy ndax kaala gi ñuy kaalawu seen kanam, dañu nekk ay berbère, plus précisément ci tribu Sahanja. Soo jëlee seen dawla, mën nga wax ne durée loolu toll ni lu mat ci 100 ans, mooy xaw na mat 100 at, ndax mi ngi tàmbalee suñ jëlee ci année grégorienne 1040 ba 1147. Moom ay souverain yu bari yu fa jaar. Seen souverain yi toll nañ ci huit, ndax ka ci jiitu moom na mooy daa'ib te kon boroom xam-xam mooy Abdullah ibn Yasin, moom 1040 ba 1059 la. Après ñu am Yahya ben Ibrahim, am Yahya ben Umar, Abu Bakar ibn Umar, am Yusuf ibn Tashfin, Ali ben Yusuf mooy doomu ibn Tashfin, Tashfin ben Ali, Ibrahim ben Tashfin, Ishaq ben Ali. Ñaar ñi mujj di Ibrahim ben Tashfin, Ishaq ben Ali, seen nguur nekkuloon lu dëgg trop, ndaxte mi ngi tombé ak révolution wu al muwahhidun, ñoom ñoo daaneel, ñoom ñooy mujj daal di jël li nga xam ne mooy pouvoir bi. Kon su fekkee ni xam ne histoire, xam histoire boo xam dynastie bu daal di durer lu mel ni 100 ans, bu toll lu toll ci 100 ans, 100 at, muy ab siècle, di nga xam ne kon dynastie bu mel noonu mënoo ñoo daal di koy askanale catégorique daal di ci lii la, ndax ay changement day am. Kon fekkee ne xam nga li ngay wax rek, kon soo doon wax sax na ñoom nangam lañ, da nga wax ci période sangam wala ci nguur sangam wala ci nangam, waaye ñoo daal di itlaq noonu rek ci loo xam ne 100 ans la jóg ak changement yi am ci biir dynastie, loolu ku koy wax da ngay xam ne kii wax ni li muy wax xamu ci dara. Suñ jëlee kenn moo tàmbalee suñ tàmbalee ci Abdullahi ben Yasin ba ci Abubakar ibnu Umar, amul kenn ci ñoom ku ñuy itlaq ci ñoom. Ci soo demee ci téere yi, la ñuy wax aqallu shay mooy am relation bu baax ak ñi nga xam ne ñoo ñenn ci borom xam suuf yi, waaye amul fenn seen daawa, seen waxin, seen jëfin lu nit di itlaq ñoom lay suufi lañu woon. Mooy jëm ci seeni pas-pas, mu am benn pas-pas boo xam ne dañuy ŋàññ la ci jëm ci wàllu li ñuy ŋàññ ci tasawuf wala batiniya wala lu jëm ci mbir yooyu, wala mu doon ñen ñoom comme li nga xam ne mooy suufiya bokk ci tasawuf suufiya turuqiya. Ànd ak ne mi ngi wax benn parenthèse, mi ngi wax ne jamono jooju noonu li xam ne suufiya turuqiya tàmbale, loolu wérut, tàmbale na, ndaxte jamono ji suñ jëlee jamono ji sunu saxaree wéralee ne lu dul mar mu daal di weddi loolu. Abdul Qadir Jeylaani moom tariqa moom moo ko formé, moom moo am li nga xam ne mooy silsila bi isnaad bi ci jamono jooju ci la tariqa al qadiriya ci diggu li nga xam ne mooy dynastie am na ci la tàmbale. Kon jamono jooju mën nañu xam ne tariqa li nga xam ne mooy suufiya turuqiya tàmbale na, xataa rifaiya sax mën nga wax ne tàmbale nañu juddu wala juddu nañ. Muhim loolu tax ñoo jóg. Kon soo jëlee ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu La ñuy wax rek mooy am relation, waaye nag dañoo nekkoon ay suufi wala noo nekkoon ci as-suufiya. Loolu noonu képp ku ko wax day laaj nga indi dalil ci ne ñoom ci lan, ci ban anam nga leen tegee leen mooy suufi. Fekk ne ay suluk ngay wax, am na ñoo xam dañoo feeñal leen mooy as-suluk wala boog feeñal li nga xam mooy zuhd ci yenn mbir yi. Loolu comme ni ñu koy waxee mu jiitu, amul benn kuréel bu ñuy ñëw ne kuréel moom zuhd, amul benn tasnif bu ñuy tasnifee bu wér ci xam-xam, tasnif ab kuréel tasnif ko ci ne dañoo ci li jëm ci zuhd. Amul kenn ci borom xam yoo xam ne bind ci maqal islamiya ku doxale noonu, ku doxale woon noonu sax du doon la xam moom mooy xam-xam. Soo ñëwee nag ci nga xam ne mooy ci jamono Yusuf ibn Tashfin ak doom Ali ben Yusuf, rawat na doom Ali ben Yusuf ne foofu la feeñ, mu feeñ lu leer benn taxawaay bu dëgër këcc jëm ci nga xam ne mooy suufiya, taxawaay bu dëgër këcc jëm ci li nga xam ne mooy suufiya. Moo tax après ñoom ci Ibrahim ben Tashfin ak Isa ben Ali moom ne lañ gënoon occupé wu moom mooy xeex ak fexe ba jéem a daal di consolider seen nguur. Foofu sa fekk na bay wér bay mbuus. Donc fi nga xam ne dëggantaan njaay te nag moom mooy te fa la mën nañu wax ne dynastie dëggantaan njaay mooy sax bu les Almoravides fa la tàmbalee, ndaxte ci Abdullah ibn Yasin ba Abu Bakr ibnu Amar mu ngi wax ci daawa la woon jéem a jël fi jéem a convaincre yenn ci berbère yi. Mais ci Yusuf ibn Tashfin ci lañ tuggee ñoom Sijilmasa, ci lañ tàmbalee am nguur, mu ne mooy premier sultan, dañ tàmbalee dominer Maghreb, ci dañu jéem a duggee fa nga xam ne moom mooy Andalus, ci lañu amee seen capital. Tàmbali Yusuf bin Tashfin, doom ji Ali ben Yusuf daal di koy dëggal. Kon foofu lañ mën a waxee diggantaan yaay mooy dawla sax bi en dynastie bi en tant que dynastie ak am pouvoir à partir de Yusuf ibnu Tashfin. Yusuf ibnu Tashfin mi ngi ci 1071 ba 1106. 1106 Ali ben Yusuf ibnu Tashfin daal di jël mooy pouvoir. Foofu nag lañ dam nga gis lu leer ci seen mawqif ci li nga xam ne moom mooy as-suufiya. Li firndeel loolu mooy taal gi ñu taal Ihya Ulumuddin bu imam al-Ghazali. Xanaa léegi kii léegi du ma wax ne moom al-Ghazali moom bokk ci as-suufiya, Ghazali moom ci as-suufiya la bokk. Tey dañoo taal téeréem, mooy dañoo digg la ñu taal téeréem. Nañ xool lu tax mu daal di taal téeréem, mais nañ indi li wone ne dañoo taal téeréem ci histoire. Mu nekk lu siiw, jarul sax nit ki di indi benn référence, ndax lu siiw la, nit ñi xam la, ñu xam histoire. Dañoo taal téeréem te la tax ñu taal téeréem mooy la ca nekk bokk na ca la ca nekk te tax ñuy tasnif, ñuy joxoñ as tasawuf comme ab mbooloo wala bokk ak kuréel wala bokk ab mbir boo xam dañ koy tegee ne lay teg ne lay ahlu sunna. Ginnaaw ba nga xamee ne boroom xam-xam yi, fuqaha yi nga xam ne day dellu ci ñoom, ci ñu ëpp ci ñoom, fataawa nañ loolu ne nañ taal li nga xam ne moom mooy téere boobu, ndax la ca nañ ci dëxëñ la ca nekk te lamboog lay tax ñun ñi ñu taxaw tey ngir contre li nga xam ne di dal ci li nga xam ne moom mooy tasawuf. Su demee ci téere bi xam ne Ibn Qattan moo ko bind, te mooy téere bi xam ne moo gën a yàgg, bokk na téere yi gën a yàgg yi tudd histoire bi. Ibn Qattan al-Murakishi ñu ko tuddee Nadmul Jumaan li tartibi ma salafa min axbaari zaman. Daf lay nettali foofu noonu taal gi nga xam ne al-Murabituun taal nañ ko téere bi, di diggale nañ ko ñu taal ko li nga xam ne mooy téere al-Ghazali di Ihya Ulumuddin. Ibn Qattan nee na fi awwali aami 300 azama Ali ibn Yusuf an ijmaa qaadi Qurtuba abi Abdillahi Muhammad ibn Ali ibn Hamdayn wa fuqahaiha ala ixraaqi kitaabi abi Xaamid al-Ghazali rahimahullahu taala المسمى بالإحياء، فأحرق في رحبة مسجدها على الباب الغربي على هيئته بجلوده بعد إشباعه زيتا، وحضر لذلك جماعة من أعيان الناس. Nee na ki nga xam ne mooy Ali ibn Yusuf, mooy ibnu Tashfin, moom moo digal daal di ci kanamu alqaadi qaadi Qurtuba jamono jooju di Abdullahi Muhammad ibn Ali, Ñu daal di taal téere bi nga xam ne mooy téere Abi Hamid al-Ghazali rahimahullah mi ñu tuddee al Ihya. Ñu daal di koy taal ca diggu jàkka ja, ak ci wala ci feggu jàkka ja, ci feggu gi nga xam ne mooy ci bunt ba nga xam ne moo nekk ca sowu. Ci loolu nag dafa daal di sax bind, daal di digle yónni ci fépp fu téere boobu nekk, fu nekk nusxa nekk, ñu daal di koy taal. Ñi nga xamee ne xamoon na ne yor nay nusax, mu wax leen ñu daal di koy indi, ñu jël ko daal di koy taal. Te ci at woowu nag fépp fu ñu ci Maghreb dafa digle ñu daal di taal téere boobu. Téere boobu noonu lu tax mu taal ko, ñan ñoo ko digal? Ndax ci waxi boppam la wala bokk ci gisinu boppam? Déedéet, ay boroomi xam-xam yoo xam ne ay salafiyuun lañ, yoo xam ne da leen doon déglu, ñoo ko digal. Ñoom ñoo daal di fatawa dañ ko war a taal. Bokk na ci ñooñu ki nga xam ne mooy Ibnu Hamdin, dañuy wax tamit Ibnu Hamdayn, comme ni nga xam ne Ibnu Hamdun, Ibnu Hamdan, mais li ëpp li ñu koy parce que mooy Ibnu Hamdin al-Qurtubi. Moom moo nekkoon nga xam ne mooy qaadi Qurtuba lu ci jamono ji nga xam ne al-Muwahhidun attaqué nañ dawla bi wala bokk ramas nañ dawla bi. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk na ci ñi daal di wax tamit taal téere bi Abu Bakar at-Turtusi. Bokk na ci ñoom Abu Bakar ibn al-Arabi al-Maliki al-ma'ruf, nga xam ne kenn dootu ko présenté. Mbir téere am solo, al-Awaasim min al-Qawaasim, di téere bu am solo, bu neex tamit. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo digle ñu daal di taal téere al-Ghazali ngir daal di xeex li nga xam ne mooy suufiya, bañ mu daal di tasaaro. Ki nga xam ne tamit mooy al-Qaadi Iyaad. Al-Qaadi Iyaad nekkatul kenn koo xam ne dinañ ko présenté ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy dellu ci ñoom. Boobu tamit xam ne Muhammad ibnu Xalaf. Ñii ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo daal di digle ñu daal di taal téere al-Ghazali. Li tax ñu digle ñu leen koy taal te ba Ibnu Tashfin daal ci fekk ci léegi seen wax, ñoom ñëpp dafay delluwaat ci li nga xam ne mooy la ca la mu làmbool ci ay pas-pas yoo xam dañ koy askane suufiya, la mu làmbool ci ay gisin yoo xam ne dañ koy askane xam ne mooy tasawuf. Moo guddal sama maa ngi xaw a guddal tuuti, kon nañ yem rek ci li nga xam ne Abu Bakar Ibnu Arabi daal di wax, doyloo ko ci xam li bokk na ci wala boog li tax asbaab yi tax wala boog lenn ci asbaab yi tax ñoom ñu daal di am position bu ferme bi ci ki nga xam ne mooy al-Ghazali ak téereem bi di Ihya, nga xam dafa làmboog mooy moom li mu doonoon ab mutasawwif, li mu doonoon ab suufi. Nee na: qad kaana Abu Xaamid taajan fi muhimmati allayaali wa aqdan fi lubbati almacaali xatta awgala fi tasawuf wa akthara maahum altasarruf, fa xaraja ala alxaqiqa wa xaada fi akthari axwaalihi ala altariqa wa jaa bi alfaadin la tutaaq wa macaanin laysa laha maca alshariati intizaam wala intisaaq. Tayib, lii nii mu wax nii moom soo demee ci lu mel nii la ki nga xam ne mooy Abu Bakr at-Turtushi, di borom xam bu siiw bu nañu xam bi Chine, Turtushi la bi Siin. Noonu la Ibnu Hamdin al-Qurtubi noonu mu mel noonu la wax li nga xam ne moom la tamit la Qaadi Iyaad daal di wax. Kon ku xam lii xam mooy soo tàmbalee li nga xam ne mooy dëggantaan yaay dynastie almoravide ci jamono Yusuf ibn Tashfin ak doomam Ali ibn Yusuf ibn Tashfin, xam ne jamono mooy dëgg jamono ji ñuy wax jamono les Almoravides. Ci lañu amee saytara ci Maghreb, ci lu ëpp ci contrées yi nekkoon ca Maghreb.
Jamono jooju noonu boroom xam yi nekkoon seen wet, boroom xam yi nga xam ne ñoo leen doon fatwa ñu dégg noonu, am na ñeneen nekkoon Andalus ñoo xam ne ay dañ leen doon askan tasawuf, amoon nañ position bu ñu amoon ci loolu, waaye nekkul seen position lañ jël. Position bi jël mooy position boroom xam-xam yu siiw xam ne am kenn ko ci joxoñ di ko askan li nga xam ne moom mooy ci tasawuf, lu dut nga daal defaat li ñeen ñi def, jël li nga xam ne moo siiw ci ñoom, ci ñenn ñoom ci as-suluk, ci az-zuhd, nga daal tuddee loolu li nga xam ne mooy tasawuf, te nekkul loolu lañ jublu ci mbooloo mi su ci tasawuf la bokk wala mbooloo mi bokk ci lan mooy tasawuf. Kon lii mooy lii lenn ci li muy firndeel al-murabituun. Nit ku ñëw taxaw daan ne noo nekkoon ca suufe bi itlaq hakada, ku koy wax nekk koo xam ne xam nga li ngay wax, xam nga ci, xam nga dara. Kantaam yeneen mbir yi nga xam ne wax na ko te teg ko ci benn mbir, teg ko ci xam-xam, da ko wax di sànni, di wax, di weddi, di weddi, di weddi, di weddi boppam. Ndax mi ngi insisté, nee na moom dafay tànkamlu li nga xam ne mooy question bii nii di alaaj lu tax nee na su fekkee ne léegi ñii ko ñëw wala bokk al-murabituun nekk ñoon ay suufi léegi après loolu da nga koy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo indi loolu, c'est-à-dire moo tax ma soo xamul del xawma rek, c'est-à-dire soo xamul sax nit ñi dañuy wax su la laajee ne la adri, ndax li indi wax yooyu noonu mooy lan, te moom weddi na boppam, ndax ñëwaat na ci moom li tax nit ñi di indi loolu, ndax ñoom ñoo wax bëgg a wax nit ñi ne leen yéen ñi nekk fii te amoo leen li nga xam ne mooy tariqa, yéen ñi nekk fii amoo leen tariqa, da ngeen indi diina ju bees. Sénégal li ñu xam mooy diina tariqa lañ mos a xam. Histoire Sénégal li fi dugg mooy diina joo xam ne suufiya la. Ginnaaw bañ leen xamalee ne moom mënuñoo, moom sax d'accord na ci ne Sénégal moom diina ñu dugg moom du tariqa moom, te suufiya turuq yi moom dugg fi moom, kon tariqa yi après la. Kon su fekkee ñoom tariqa yi ñoom loolu jara xam la, kon loolu jara après mooy lan, mooy su fekkee ne kon Sénégal la fa duggoon du li nga xam ne mooy ak turuq, ñu dem ba ci jëmmi jëm ay nit daal di sos ay turuq, waaw kon ñeneen suñu ñëwee daal di indi leneen lu leen di mën a ñaan ngeen daan leen del leen ci li ñu nekkoon te la fi nekkoon te loolu. Kon su xamul pourquoi lii mooy pourquoi bi, te ñi indi loolu mooy yéen, te yow yàgg si biir da nga koy répété waat naan kenn mënut a weddi fii tariq ko am na ta ngeen koy wax pare ngeen ne kenn du leen ko teggil. Beneen mbir bi mooy kon moom d'accord na ne moom Sénégal moom li fi dugg moom du turuq, du suufiya turuq yi moo fi dugg. Kon beneen mbir bi mooy su fekkee ne Sénégal tamit li fi ñu fi duggoon te loolu mooy li wér, xamuñu woon li xam ne suufiya gi ngeen xam nekkuñu ca woon. Kon gis ndaxaati gi nekk ci su ay nit ñëwee di dundalaat loolu nekk ca loolu nga xam ne ñoom lislaam gi moom lañu lislaam gi fi duggoon ci wér gi ngeen ne leen ñoom ñoo wàcc yoonu mag ñi, loolu problème la, loolu problème la. Te ànd ak yaa ngi ñëw, yaa ngi wax ne loolu pourquoi pas di répéter loolu, kon loo ci répété, kon looy insister ne Sénégal mi ngi koy répété plusieurs fois mazhab maliki, loolu ñu am problème ci mazhab maliki. Sénégal salafi mën naa nekk maliki, loolu tam beneen réer la. À chaque fois dañuy jël ak ñàkk xam, dañuy jël al madhab ku nekk ci madhab di ko tëkkale madhab, rien à voir. Ñun mosuñu am problème ak madhab, te madhab amul benn borom xam-xam salafi boo gis moom problème ak madhab, bala ñoom dañuy nekk ci madhab. Sénégal nekk madhab malikiya, où est le problème? Dara nekku ci. Su fekkoon ne madhab hanabila al-hanabila la wala boog dama nekkoon ci madhab al ahnaaf wala ci madhab shafiiya tamit dara nekku ci madhab maliki, alhamdulillah. Waaye nekkul mbir mi foofu. Li tax nga nekk ci réer nekkul problème mu madhab, ñun li leen di ŋàññee nekkul problème madhab, li tax ñu joxoñ leen ne li ngeen nekk ak réer la nekkul problème madhab. Te loolu débat boobu ngeen bëgg fàttali ko, fàttali ñu fàttali ko à chaque fois, ndax xataa su fekkoon dañoo accepté sax suufiya turuqiya, tariqa bi nga nekk al muridiya, beneen mbir la boo xam ne dañ ciy taxaw goo xam ne dina am lu bari dañ ko mën a lijjanti, waaye nekkul problème madhab. Kon amuñu benn problème, ahlu sunna amuñu benn problème Sénégal nekk ñëpp sax nekk ay malikit, amuñu ci benn problème. Benn problème ci am da ngeen gis am problème, indil fan lañ ci indi problème. Xanaa sunu boo xam ne nekk Sénégal sax mu nga ay malikit lañ, ne nga ne ay malikit lañ, ndax fi ñu seen liñ jàng mooy mazhab maliki lañ jàng. Te fa la ñu delloo nit ñi nag ci mbir yi nga xam ne gis nañ ne wér na rek, loolu taxut ñu daan nekk ci taxassub, nekk ci ay muqallida, xataa su mazhab wuuteeg li nga xam ne moom mooy dalil, ñoom ñu gis ne la wute dalil ñu dem ci mazhab bi. Kon Sénégal mazhab maliki lañ nekk, loolu amul benn problème, na ñëpp nekk ay maliki, loolu du benn problème. Kon mais pourquoi nga koy insister yow fekkee ne kon loolu dañ ko war a tànkam ça après la question se pose, mais après Sénégal le mazhab maliki la lañ ñëw fi nekk après, ndax léegi dagar ne keneen ñëw nekk mazhab hanbali.
Wala keneen ñëw daal ne mazhab ci mazhabul ahnaaf la nekk après. Kon lan mooy problème boo xam ne fi tudd yëpp ay maliki lañu woon, te ñoom ñoo tàllu seen ab téere ab suufi. Ñi fi tudd ñëpp ñi fatawa ngi ñoo tàllu ko ay maliki lañu woon, te yow doon ñu doon nekk ci ahlu sunna. Doon am na ñu ma tudd ñoo xam ne yem na ci yenn masaa'il, mën nañ ci am ay, mais d'une manière générale ci pas-pas bi ñu nekkoon mooy pas-pas bi ñu nekk ci lu ëpp. Waaye nekk ñoon ci pas-pas bi nga xam ne moom moo nekk ñoon ci tariqa, mooy nekk ñoon ci pas-pas bi nga xam ne moom la Abdoulaye Sarr nekk ñoon ay murit, naam, moom xam na lool. Kon nekk ñoon ci li nga xam ne mooy as-suufi al-baatiniya, moo tax ñu daal taal lii yëpp, as-suufi al-falsafiya moo tax ñu xeex lii yëpp ba taal téere al-Ghazali. Waaye kon su fekkoon dañuy nekk ci benn suuf la, ay suluk lay nekk. Kan moo nekkul ci suluk? Dañ gën a nekk ci suluk foofu, moo nekk ci zone, ñoo dàkk zone foofu ci ëpp ci yéen bokk ngir insaaf. Kon wax ji mu wax ji ci jiital ko lépp amul benn solo. Xam na lu tax nit ñi di tontu, mais nag mauvaise foi moo tax muy waxee noonu. Xam na ne ñi yëkkati mbir moomu nekk ñi nga xam ne ñoom lay tontu, waaye ñoom ñoo yëkkati mbir moomu dem ba nag bañ leeral leen kon ni na waxee dëgg, c'est-à-dire ñoom ñoo doon insister di insister Sénégal te diine suufiya moo fi jiitu, nee na nanga moo fi jiitu, nanga moo fi jiitu, waaye ñu dem ba leeral leen ne diine suufiya jiitu fi, tayib diine tariqa jiitu fi. Nga naan pourquoi et après que yéen ñu doon wax naan à chaque fois diine suufiya moo jiitu, tariqa moo jiitu, leen lañuy wax après. Li may jeex mooy beneen mbir moom mu indi, te loolu mooy woon beneen ñàkk xam lu histoire ni muy doxee, mooy nee na ñi nga xam ne ñoo njëkk ñi nga xam ne ñoo njëkk a jot l'islam Sénégal, ana seeni téere, ana seeni ñi nga xam ne ñoo ginnaaw ñoo bind téere. Waa Cheikh xamee histoire xam ne kay diine buy dégg a tàmbale nag sëñ bi foofu noonu ñoom du ñu bind. Sooy seeni juxut mooy xeex yi ñu xeex tasaare l'islam, mooy seen juxut mooy da ngay gis ne ñoom ba ñu jotee l'islam mbir mi réeru seeni loxo. Am na ay juxut yu ñu dem tasaaro, waaye juxut yi nekkul lu ñuy yemale rek ci ay téere ba ñu war a forcément ñu war a bind ay téere. Te nag ñàkk xam mbir taxut mbir ma ñàkk am, te gëstuwoo sax lu ba mën a peeg lu bari ba mën a dogu ne loolu amul. Waaye loo xam dafay doog a tàmbalee ñu nit ñi dugg islam parce que muy dugg te wax nga ko ci biir, mooy li nga xam ba weddi sa biir. Kon fekkee nekkul Sénégal dañuy xool empire yoo xam ne mooy l'empire Mali, xam l'empire ci xeewu empire Ghana d'une manière générale, tey dafay touché waale Sénégal, mais ñooñu di nga la seen i juhóot ci histoire lu siiw lu ñu xam, moo xam les Mansa ak ñeneen jiitu tuuti jël li nga xam ne mooy ay nit yóbbu leen ñu daal dem jàngi, nga ne seen juhóot xeex waaye ngir daal di tasaare l'islam, nga ne seen i juhóot, ndax juhóot da war a doon li nga xam mooy bind. Kon saxaaba yi ne seen i juhóot ndax lan lañ bindoon? Luy doog a tàmbalee kay nit ko mënu ci nekk di bind, da ngay tasaare ak na nga mëne. Suñ demee ba mbiri avancé ba nit ñi daal dem jàngi ñëw, ñu daal doog a daal di doog a bind. Kon su fekkee mën nañoo nangu ne ñu jiitu ñoom bind ñoon, ñee ñëw seen ginnaaw daal di bind, tayib nga ne ñooñu ñoo yor mbir yi. Léegi ñu ñëw seen ginnaaw ñooñu daal di bindaat ba corriger ñooñu la ñuy bind, ñooñu tamit dugal leen ci turaas bi rek, nga xam ne kon Sénégal loolu yëpp la ñi nga xam ne ñoo ko jot daal di tasaare, ñëw seen ginnaaw daal di koy wecci def ko li nga xam ne mooy diine joo xam ne ci tariqa la, ak ñëw seen ginnaaw nag daal di corriger waat ñooñu nekkoon ci tariqa ak dellu leen ci la jiitu woon. Ñooñu ñëpp dañ leen boole ci tourage bi rek. Histoire demee ba 50 ans, 100 ans, suñuy nettali ñu boole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo defar Sénégal, ñoo delluwaat nit ñi ci pas-pas wér. Suñ ciy tudd ñu tudd ci premier téere bi ñu tudd ci taqdis ashxaas. Alhamdulilah, ñi nga xam ne ñoo jiitu seen jiixoot ñu nangul leen ko, leen ca wér Yàlla daal leen koy jégal, ñu gërëm ñi nga xam ne ñoo ci ginnaaw corriger ñoom la ñu yàqoon ba mbiri daal di jaaraat yoon. Lii mooy li tax ñuy tudd histoire, di rappeler nit ñi histoire. Nañu mën fi waxtaan bi, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.